Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal fadilati Cheikhana Cheikh Saalihu Mbakke Xaadim Rasul, sunu Borom dollil ñu ay leeram ca gën ñoo taas ci ay barkeem. Waaye noonu la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu Borom yàggal ko ca wéral ko. Waaye noonu la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke moom Serigne Saliou. Waaye ginnaaw fii ci Thiès la ñuy wootee, ndax di waajal liggéeyu Xelkom bi nga xam ni kenn ku ne xam na ko, dégg ko, ñu yàgg ko woote, muy mel ni dafa dellu si waat. Kon nag fàww dinañ tudd koo xam ni kenn ku ne xam na ni mooy buntu yoonu murit fii ci Thiès, di Serigne Saliou Touré. Cheikh Ahmadou Mbakke moom Serigne Saliou, fa bàyyam Serigne Saliou tegoon ay tànkam rek fa la ko teg, muy liggéey Xelkom ba nga xam ne dégg ngeen li ci Serigne Saliou waxoon, bëggoon ñëpp jariñu, moo tax ma koy woote. Demoon ba àgg ci ni su ma wóoroon ni murit yëpp dem nañ fa sax, mën naa koo bàyyee woote, ndax yéen leen njariñ njul àdduna ak loolu alaaxira. Ndax déggoon ngeen li Serigne Saliou Mbacké waxoon: su ma leen jiitoo taxaw nég leen, su ma leen négee nag gisuma leen, ma dëpp gàttandu leen, su ma dikkee fekk ngeen wëy sax ma topp fi yéen. Kon topp fi yéen googee ma waxoon day mel ni ak gàttandu ga mooy lii rek, ndax mel na ni gisatuñu ko ak bët, waaye day mel ni tey jii la gën a nekk ak ñun. Looloo waral xalifaam bi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak rakkam yépp di woote liggéey Xelkom le 26. Ñu ci woo murit yépp, di ci woo jullit yépp. Su ngeen gisee jotaay bii nag, mooy dongoy Serigne Saliou Mbacké yi féete Thiès ak li ko wër, seen jëwriñ di Serigne Pape Diop nekk nii ci sama wet. Kon incha Allah rabbi moom la ñuy jox kàddu yi, moom Serigne Pape Diop, su ko defee mu jàll lu jëm ci liggéey Xelkom boobu. Kon sëñ Pape, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi yi nekk ci Thiès ak li ko wër, comme noonu ko Serigne Lamine waxee, bu ngeen déggee annonce bi wala ngeen gis image bi, li ko waral mooy liggéeyu bi nga xamante ni mooy liggéeyu Xelkom bi nga xam ni maanaam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mu Serigne Saliou Mbacke da ko woote comme ni ko waajuram bi daan defee. Serigne Cheikh, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Serigne Saliou Mbacke, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ndono loolu nga xamante ni bii moom la dono woon, muy tooli Xelkom ya, moom la soññee nañ ko daan defee, ñu fas yéene koo woote comme nañ ko daan wootee. Di ci woo mbokki jullit yëpp, di jiital ci woote bi nag Serigne Saliou Touré mi nga xamante ni bii moom moo fi nekkal Serigne Touba fii ci Thiès, di ko ñaan suñu Borom wéral ko, yàggal ko suñu kanam, ba li mu yéene liggéeyal Serigne bi, suñu Borom mottali ko, sàmmal ko njabootam, ba fi ñu bëggale àggale yoon ñu àggale ko ci barke Serigne Touba. Woote bi nag, comme niñ ko waxee, le 26 la ci taseeg ajjuma lay taseel. Ñoo ngi ci woon ak mbokki taalibe yëpp. Képp koo xamante ne bi yaa ngi dégg suñu kàddu daal, moo xam foo ko déggee, ñoo ngi la ciy woo, di la ci soññ, di ñaanit suñu Borom képp koo xamante ni bii teew na ci, yàlla na suñu Borom faj sa aajo, yàlla na suñu Borom yéwénal seen sa mbir ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñu bàyyi kàddu gi rek ñu wéyale ko, ku ci nekk am na wàll woo war a waxe. Kon ñu bàyyi kàddu gi Serigne Lamine.
Murit Soumaré mii nga xam ne moom moo nekk fee ci marché central bu Thiès, incha Allah rabbi mooy mu soññi ña fa féete, incha Allah. Murit Soumaré, bismillah.
Wa najjina min sarri haasa samani wa sarri xayrihi wa kulli fitani, waltaqina sarra nasara wal yahood wa sarra iblisa wa kulli si juhood wal jinni wa dajjaali wa suudaani fi sarqi wal maxri wal bidaani wa sarra ma fi lardi turan wa sama min saahiri batin iktalama. Barke Borom Tuubaa. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Seexul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, di nuyu baax mbokki taalibe bi bokkal jotaay bi, ku si mel ni Sëriñ Pape Diop jëwriñ, bu ko nuyoo rek jàllale na ñëpp. Di nuyu suñu jëwriñ Mor Fati nekk marché central, di woote rek woote ba nga xamante ne bii dañ koy jëlee si ndigalul jëwriñ Sëriñ Pape Diop, muy woote Xelkom. Mu mel ni le 26 novembre bi ñu dëgmal, dëpp ajjuma, ñu ngi si woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo doon seqal marché bi. Mu mel ni ku si ñu si mel ni marché Sam, ña fa nekk ak ñi nekk ci marché yi Xelkom ak ñëpp, ñu ngi leen ci woo, ndax kat woote liggéeyu Serigne Touba, liggéeyu Serigne Touba kat Kenn warta dem bàyyi kenn. Te kat Sëriñ Saliou dana wax naan ku nekk ko jaaxal bu moom nit ku demul Xelkom rek moo ko jaaxal. Kon mel na ni kon ñi nekk marché war nañ see béy suñu waar suñ kéemtulaay kattan, moo xam suñ addiya la, moo xam suñ ñàkk la, moo xam suñ doole la. Kon ña fa féete ñu si mën a jàpp ci wàllum rato, wàllum ay gants, wàllum ay masque, wàllum la nga ay lujum la nga xamante ni mbokki taalibe dana ko soxla. Ñu ngi si tàllal ñëpp loxo, di ziare ñëpp nag ñi nga xamante ne ñoo doon seqal liggéey bi, ku si mel ni Sëriñ Mor ak Sëriñ Jiiri, di ziar bu baax a baax tey am at kat jégal bu baax. Bu ko defee ñu wéyal liggéey ba ci kanam, incha Allah.
Solo lool, ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen ca ndam, incha Allah rabbi. Yaakaar naa kon waa marché central dégg nañ la. Kon ñu jox Serigne Jili Tall mii nga xam ne moom it ca marché ba la nekk, waaye mu woote ci turu mbooleem mbokki taalibe yi rek. Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir.
Yi ma bokkal jataay bi, ngeen bokk jullit, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax ni leen ñun sax jërul woon ñuy jël kàddu, ndax suñ jëwriñ yi ñu dendal, ku ci mel ni sëñ Pape Diop ak sëñ Lamine ak sëñ Soumaré mi, bu ñu jëlee kàddu rek daanaka ñun jërutoon ñuy jël kàddu. Waaye nag dafa fekk ne kenn ku ci nekk dafa am côté boo féete. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yëpp, képp ku nekk Thiès di fi yeewoo doon ab dongab tarbiya, ñoo ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay. Képp ku fi yeewoo tamit doonub murit, doonub taalib Serigne Touba wala jullit, ñoo ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm. Di wax ni nag liggéeyu Xelcom bii, point bi ma ci gën a gën a gën a ñor, benn point la, ndax mooy damay fàttali waa Thiès ni leen benn jëwriñ la ñu am, muy sëñ Pape Diop mii. Man nag maa ngi féete côté marché central, di wax waa marché bépp bépp bépp, départ bi le 26 la, incha Allahu rabbi, na ñëpp teew marché. Képp ku bëgg a dem le 26, boo xëyee suba teel, boo ndékkee na nga ñëw marché. Boo ñëwee, boo laajtee Moor wala nga laajte sëñ Soumaré wala nga laajte sëñ Jili mi, da nga ko fa fekk. Le 26 la fa la bis yi di départ ci kattanu suñu borom. Bu ñu fa jógee, bu ñu jógee marché, dina ñëw fii ci buntu kër sëñ Saliou gi, fi la ci jëwriñ sëñ Pape Diop mii, fu mu ñu joxoñ foofa lañ jëm. Waaw, di leen wax ni kàddu yi jërut muy gudd, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, loolu rek laa amoon.
Lool noonu nga waxee noonu rek la demee. Sëñ Pape Diop moom la suñu borom jiital. Kon nag ñëpp xam ne rek départu Xelcom bi, incha Allahu rabbi, fii lay amee ci kër Serigne Saliou gi. Su boobaa it xam naa ne ñoo ngi ci boole waale rek ñëpp xam ni ginnaaw tisbaar gi ci ajjuma ji, ku ko ku sëlmal rek na nga ñëw ci xam ni départ bi kër Sëñ Saliou gi daal mooy départ bi, incha Allah rabbi. Kon ñu jox Serigne Modou Kandji, incha Allah, moom it mu wóyee rek ci kàddu yi nga xam ne moom lay jottali, incha Allah.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, jiital si nuyoo bi ak siyaar bi jëwriñ Sëriñ Papa Diop, di ko ñaanal suñu borom bi dëgëral taxawaayam ci kanamu mbooloo mi. Waaw, ñoon kon suñ kàddu daanaka day jëm ci génn mbooloo mi fi ñu war a déparé. Mu mel ni ndigal li mooy fii ci kër Serigne Saliou gi nekk ci ñetti kàdd, fi la bii si di déparé. Kon képp kuy dem rek ñu ngi lay woo foofu. Lu mel ni marché central tamit, képp ku bëgg a dem, bii si ñi ngi déparé rond-point Ngent, incha Allah foofu la ñuy waree ñëw waaji fii ci kër Sëñ Saliou gi. Du mel ni kër Ibra Fall tamit am na biis bu fay jóge, ñoom tamit ñu ngi leen di soññ bu baax te ak waa coxol, képp ku bëgg a dem côté boobu, biis bi kër Ibra Fall lay déparé ñëw jaar fii ci kër Sëñ Saliou gi nekk ci ñetti kàddu. Kon day demee ni ñetti kàddu mooy baas bi, biis yëpp daal fi la ñuy déparé def directement Xelcom. Waaye képp ku ci bëgg tamit lu la leer, mën ngaa woote ci 77 640 42 33, 77 640 42 33, wala nga woote ci 77 115 96 35, 77 115 96 35. Ñu ngi ciy woo mbooleem jullit nag, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi, di soññ ñëpp nag. Baax na, wasalaam.
Kay jërëjëf sëñ Modou Kandji, wax ji am na solo lool. Yàlla na sunu borom defal ñu jàmm can àgg ceeg jàmm. Kon ñu jox Serigne Cheikh Ndiaye mii nga xam ne moom it teew na fi, incha Allah mu sànni ci ay kàddu.
Bu baax di jël siyaar bi ko jox suñu jëwriñ suñu pap, mu jàllale ko ci mbokki taalibe yëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla, soññe bi moom xanaa fi ñu koy kii rek mooy bitib dëkk bi, lu ci mel ni kër Ibra Fall. Waaw, ñoom it ñoo ngi gis seen taxawaay saa su nekk daal, chaque année rek daanaka mbokki taalibe ya fa nekk ak soppe yëpp dañuy gis seen taxawaay, mooy Ñi féetee Jobaas, kon ñoo ngi leen ci woo, ñu am ci taxawaay comme bi ñoon ci am rek, ñu koy rafetlu saa yu nekk. Waaw, kon ku mel ni sëñ Youssou Ndiaye ak mbooloo mi muy àndal yëpp Kër Ibra Fall, kon ñoo ngi leen ciy soññe bu baax. Nga dem ba coxal sëñ Abdou Lahad Ndiaye, waaw, ak sëñ Seex rek, ñoo ngi leen ciy soññaat bu baax ci le 26 coxal ak Kër Sadaaroog dëkk yi wër yooyu yëpp daal. Lu mel ni Noto it ñoo ngi ciy soññu Serigne Gueye ak Modou Xaban Diouf, ñoo ngi leen ciy soññ bu baax. Lu mel ni Kër Matouré ñënk, sëñ Bay Taal ak sëñ Isma Taal, waaw, ñoo ngi leen ciy woo, xam ni départ bi Kër Ibra Fall la bis bi di départ. Kon daanaka ku ci woote ci numéro 77 054 16 86 rek di nga am lu leer nañ ci heure bi ñuy départ ak départ bi fan la. Kon ñoo ngi jégalu bu baax kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Waa Ibra, Kër Ibra Fall ak ñooñu moom xam naa ne dégg nañu la, ak waa Coxol, waa Kër Ma Touré ak dëkk yi ko wër yëpp, ñoo ngi leen di woo kon ci liggéey bi. Kon ñu jox Sëriñ Ousseynou Diouf, incha allahu rabbi, moom it mu sànni ci ay kàddu.
Di joxo suñu kàddu ci wàllu addiye ji rek, di ko leeraat mbooloo mi comme ni ñu daan demee lay demee. Am nañ fi Wave, am nañ fi Orange Money. Képp ku ci bëgg a dugal sa kàddu, incha allah rabbi, boo ko ci dugalee dinañ la ko joxal ci kanam mbooloo mi. Di ñaan képp ko bëgg ak ko ko nar ko ko defet, ñu ngi ñaan nga daje seen ndimbalu Serigne Saliou. Defoon nañ ko daaw fekk déwén, yàlla nañ ko fekk at at. Bu defee at numéro Orange Money bi mooy 77 172 07 78, 77 172 07 78. Boobu mooy Orange Money bi, mooy Wave bi. Ku def sa barkeelu, incha allah rabbi, dinañ la ko yóbbu si tool yi. Ñu ngi ziaraat ñëpp, masala, jërëjëf.
Appel baa ngi noonu di liggéey Xelcom, incha allahu rabbi, di doon incha allah rabbi le 26 bii ci sunu kanam, di tombeek àjjuma. Kon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, gaalu ngëneel gi ak gaalu teraanga déqi na. Sëñ Saliou nag lam doon wax rek, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëggoon a fekke woo xare Badar ca amoon ci yéene, wala nga amoon yéene fekk Serigne Touba gànnaar wala Sarsara, ca loolee Yàlla dogalu ko, bu yeboo kon nga jéem a dàkk Xelcom, jéem faa àggale yéene jooju ak mébét ja. Sunu borom nag dogal na dikkaat na di le 26. Ñoo ngi ci woo jullit yëpp, di ci woo murid yëpp. Képp koo xam ne nag am nga oto, dañ ko fay soxla, mooy lu mel ni camion. Képp koo xam ne am nga lu mel ni 4x4 cabine yii, dañ ko fay soxla, ndax mooy dugg ci biir àll bi di mën a jox nit ñi ndox mi ci tool yi. Képp koo xam ne am nga ay fourchette wala ay râteau wala lu mel ni xotti saako wala ay bidon yi 20 litres wala muy loo xam seen lépp lu yéwénal la ab tool, ñoo ngi lay woo di la ci soññi. Képp koo xam ne it Yàlla def na nga di commerçant wala nga am yéene jëf ci dara loo xam ne dafa jëm ci dund ban fay dund, wala mu jëm ci gasoil wala mu jëm ci lu mu mën a doon, ñoo ngi la ciy soññi. Ñoo ngi ñaan lu ci waay def, Yàlla na ko sunu borom dugal ci biir jëfi addiye yi nga xam ne dañ koo nangu. Kon mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, di ñaan ñu fekke ko jàmm Xelcom 2021, incha allah rabbi, le 26 Yàlla nañu ko fekkee. Départ bi doon fii ci kër Serigne Saliou Mbacké gi ci Grand Thiès ci ñetti kàdd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon sëñ Pape Diop, bismillah.
المصطفى عن كل مفسد وترحم خلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل الخوالق ارحم جميع الورى يا هاديا رداء وحوت ما خدنا وخل من درر بجاه أفضل من لا يخل لجاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.